Dikkati naa. Deuil national moom la Dakar Times ak Bougane Gueye woote ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan ay Sénégalais yu faatu ci waax yi, lii la ñu xëy di waxtaanee. Tribune yéeni kaayub des média bi naan maan moom Bougane ci boppam jël na régime bi, joxoñ leen seeni responsabilité, naan monsieur le président de la République Diomaye Diakhar Faye, folie meurtrière bii na dakk ci réew mi. Waxtu woo xam ne yaa ngi parcourir 35 000 kilomètres ci 3 weer, ay ndaw yi seen yaakaar yankiku ci jëf yu njëkk yoo xam ne am na ci régime bi, ñoo tàmbalee nag ñaabar ñaabari jël gaal yi, ay dem yoo xam ne ma nga aajawoo ci seeni échec politique publique, waaye tam waajtaayu projet boo xam ne ba mu juddoo la faatu. Bu nekkee nag balayee Lampedusa moo gën a am njariñ pavé Dakar, kon yaakaaru dem gi yépp day daal di tegu ci géej gi. Laas yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ma ngay naqarlu ci laayu nguur gi ci demu xale yi. Critique yéene kaay naan kon di décortiquer it projet boo xam ne ba mu juddoo la faatu. L'évidence naan kon wax ci mbëkk goo xam ne cib duyoo la aajowoo bu mënul tàqale xale yeeg seeni jafe-jafe. Critique yéene kaay naan kon moom jiital gëm sa bopp les jàmbaar mayul dara ñi nekk ci nguur gi topp ci actualité, wax ci caxat-caxatee gi nekkee ci nguur gi, waaye tam urgence yi nga xam ne ña ngi leen cay interpellé ci ñu concentré wu nag ci jafe-jafe askan wi. Ma nga naan leen caaxaan baaxul, gestu leen jafe-jafe yi ndaw yi, saafara ko te bàyyi népotisme, arrogance yi nga xam ne moom la ñu nekkee ci réew mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon tekk tekkaara gu Ousmane Sonko, président Diomaye moo ko génn loo. Lii ko di jeen naan kon indifférence ak mépris bi. L'exclusive yéen kaay naan kon xale yi faatu ci géej gee ko génn loo, mu embarqué nag ca gaal ga. Président Diomaye naan kon gestul xale ya, ndax chiffre yi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ci 3 weer boo defee 35 000 kilomètres, ay téeméeri téeméeri xale ngi faatu ci géej gi. Waxtu woowu daanaka 1000 réer mër ci géej gi, gisuñu leen. Lii lépp nag am ci 100 fan yii. Barki Démboo Njaay la gaal suux ca Nouakchott, 45 faatu ca, 185 réer ca, 163 ñu sowe leen ca, 25 képp lañ ca gis seen néew. Révélation naan kon ma nga ca mépris ba. L'Indépendant yéen kaay naan kon moom kay daanaka métteem la yor di tiire ba maar day taali, naan ca mbëkk duo incapable jëmale ci ndaw ñi moo imposé xale yooyee mbëkk mi, tax ba it ñu daal di ñàkk confiance su xale yi. Direct News naan kon Pape Diogoye Faye ma nga àddu jëmale ca xale ya ak mbëkk yoo xam ne ña nga ca, naan dëgg ji dëgg ji mooy xale yi ci boppam ñi ngi gàddaay bàyyi Afrique di dem Europe, yenn saay nag di ci tayle seenu bakkan. Te coow li mooy ca jamonoy Abdoulaye Wade, jaareele ko ci président Macky Sall ba tey ci président Diomaye, amul genn doxub ñaxtu gu ci am, amul genn manifeste gu ci am, amul genn rassemblement bu ci am. Sénégalais yi daanaka dara dara defuñu ko ngir wax xale yi nan toog ci réew mi balaa làmbaay di ñaaw. Les Échos sous soit l'info, Walf Quotidien ak Le Point Actu naan kon Bougane Gueye Dany koy naqarlu. L'Observateur naan kon boobu président Diomaye ma nga janoog athlète sénégalais di leen waxi dëgg. L'info yéene kaay naan kon moom président Diomaye des grands jeux la génnee, janoog nasaraan yi nag ak sportif sénégalais yi, wax ak ñoom dëgg yoo xam ne mar day taali, naan leen sport dëgg la, compétition la, waaye tam jëfik humanité la, dafa war a boole seppi ay frontière waaye warta tàqale. Naan leen ci sommet bii lay profito janoog yéen jàkk ci bët, naan leen racisme ci boppam ak discrimination dafa war a jeex, ndax nag mi ngi tàmbalee yéeg sport bi te fam ko jëmee baaxul. Boo déggee ñuy wax la andi tey jii ñuy wax ay Jeux olympiques, lépp nga bàyyeekoo woon ci naqaru guerre ya, waaye tam ay inégalité yoo xam ni kenn tolloowul ak sa moroom. Lii nag koon la ñu war a doxal ba tey ci réew yi. Kenn warta sut kenn, kenn warta ëpp kenn, waaye tam kenn gënul kenn te kenn waru ko wan kenn. Moo tax nag soppi règle de jeu yi lu war la daar daar. 24 heures yéen kaay naan koon moom président Diomaye ma ngay plaider benn ordre mondial boo xam ne moo gën ñépp tolloo ca ngir valeur sport ci boppam mën a génn. Le Soleil yéen kaay naan koon wàlluk racisme ak boddi konté yi nga xam ne mi ngi am ci wàlluk tàggat yaram, président Diomaye nee na kenn du ko supporter. Discours uk haine ak boddi konté loolee ci boppam dañ koy tàbbal géej, ñépp tolloo wala ñu xool nees def. Vox Populi naan ba mu nee gees janoog sportif sénégalais yi nga xam ne ñoo dem ca Jeux olympiques ya, dafa ne leen gouvernement gu Sénégal de dina def kéemtalaay kàttanam ba bépp sport gis boppam ci réew mi. Le Quotidien naan kon waxtu woowu moom nguur gi day ma ngay lancé ay fileem, fas yéene nag mbaal sànni diggante tasum xibaar waaye tam ñi nga xam ne ñooy napp te jaarul yoon ci réew mi. Vox Populi naan kon borom kër yi nga xam ni it danoo saax-saaxee ay suuf te Géejawaay bu leen yeboo pare, ndax la amoon ca Mbour 4 daanaka moo naroon am ca Géejawaay. Ministre Moussa Balla Fofana ne caxat-caxatee gi moom dañ koy dakkal, taxawal ab commission boo xam ne ku nekk la nga ca moom dees na ko saytu. Su dee dagg suuf joxe daf ci am, askan wi dëkkee Géejawaay ñoo ca war a gën a am. Maire bu ville baaki collègue am ña ngay naqar nañu séddoowee suuf sa. Khadija Mahécor Diouf naan bari na ci titre yoo xam ne ñoo jiitu décret bu déclassement bi. Ministre bi naan attention ah, képp koo xam ne ci réewum Sénégal da nga def ubbi dëkk, daañu defit ñun ubbi génnee la ci biti. L'Observateur naan man balaa ngay dem jàppal ni xale yi léegi garab yu ñuy fajoo la ñuy jël di ko drogué woo. Njàqare juddu ci l'école yi, ñiy saytu xale yi tiit ba maar day taali, ndax yenn ci garab yu ñuy naan.
Ngir mu faj métit. Léegi moom la xale yi sàcc di ko suusee. Libération yéen kaay naan kon takk der yi it juróom-ñeent lan ka nga xam ne moo leen yabal di indi ak ñaar ci ay Malien. Division des investigations criminelles jàpp na leen. Juróom-ñeent policiers yi bokk na ci chef de brigade bu recherche bu commissariat. 650 millions lañu jàpp ci ay Malien. Dem ba ca commissariat ba déclaré 450 millions. Ña nga jàppee Malien yi guddik samedi jàpp dimanche ca rond point Sédima. Ñoom ñaari Malien ñu jaagar jaagar rek ñoom yóbbu commissariat ci dimanche ci fajar. Policiers yi ak indique ba ñu jàppee leen vol ak séquestration, waaye itam jël alaluk jàmbur ci lu dul teeyaayu bakkanam. Ñaari Malien yi nga xam ne xaalis boobee dañu ne njaayub or moo leen ko jox, ñoom it jàpp nañ leen, blanchiment de capitaux lañ leen jàppee. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndog jàmm.